Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di ñaan suñu kàddu fekk leen ci jàmm. Jàmm ji ñu yeewoo, yal nañ ko yendoo fanaanoo ko. Ñu ñëwaat ci yóbbal bés bi ak waxi sëriñ bi. Sëriñ Tuubaa nee na guddi gi ndab la, bëccëg gi ndab la, loo ko feesalee bi yowmal xiyaamee moom ngay dundee. Kon mbokk yi, wax ji li nga ciy déggee mooy bëccëg ak guddi yi ngay traversé, sa jëf yi nga ciy jëf bu yowmal xiyaamee yoo loola lañ lay fay, mu doon sa kërug safara fal iyaazu billaah, wala mu doon sa kërug àjjana nga dëkkee xéwal. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Kon lii la wax ji junj, wax ji wér na lool, mu ngi ci garabu Tuuba numéro 4, sëñ Alxaaji Mbàkke. Lii moo nekkoon suñ yóbbalu tey. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.